Man, en ce qui me concerne, man j'aime bien que le Sénégal prend mu jël coupe bi. Mais Coupe d'Afrique bi awma ci yaakaar.
Lu tax?
Boo xoolee histoire Coupe d'Afrique, footballu Sénégal dafay joxe tout le temps image le gouvernement du Sénégal. Dans les années 80, Abdou Diouf moo doon gouverner. Ay ñoom Bokande la ñu amoon. Abdou Diouf tig tagam ci politique, 5-4-1 la daan politique. Maanaam Sénégal daawul pousse, daawul passe.
Daawul pousse.
Mais dara daaw fi yàqu. Duñ gañe kenn, kenn duñu gañe. Moo tax équipe nationale u 80 Daawuñu gañe dara.
Gañewul.
Bi ñu ñëwee années 2000, Abdoulaye Wade def 4-4-2 attaquant. Di commencé teg ay échangeur, ay monument de la Renaissance, di gagné, di dugal ay bi ñoom El Hadj Diouf.
Di gagné ay
Di dem di finalu Coupe d'Afrique.
Waaw, ba dem mondial.
Macky Sall ñëw.
Ndeysaan.
Moom football teg équipe gagné Afrique gépp. Ñu am équipe nationale bu dem uti Coupe d'Afrique indi.
Indi 5-3.
Waaw, comme ñu ñoom mënuñoo am capacité wu peintre benn territoire ci réew mi, moo tax aw ma yaakaar ci Coupe d'Afrique bi.
5-3-2 la ko.
Merci, merci. Samuel.
Défense bu ñam ñu ne terrain bu baax, attaquant yi efficace.
Mais en tout cas, c'est sur l'ère Pape Thiaw et sur l'ère Diomaye Sonko que le Sénégal a gagné l'Angleterre 3 buts à
Waaw, mais coupe lañ soxla.
Waaw, wax na.
Ousmane Sonko de papam yorul, maamam yorul, bàjjenam yorul, mais réew mi ni ko neex la koy diriger, te moo yore bal bi nag, day dut di paas. Bu la paasee man am nga am, bu la paasee am nga sens pour songale. Boo ko jaayee réewande dalay noq, nanguwaat bal bi, paas ko feneen, xoolal.
Ay, asalaamaaleykum sama gars yi. Tey mënuma nuyoo quoi. Li ma leen di wax rek mooy ngeen like vidéo bi. Waaw, bës leen m quoi, like leen vidéo bi. Yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, abonné leen. Waaw, abonné leen quoi. Yéen ñi like ko tamit, like leen. Waaw, dégg ngeen ki nga xam ne mooy dof boobu nga xam ne mooy Cheikh Thiam. Dégg ngeen ko li mu wax. Ah, nee na bi avant CAN bi, gis nga de, gis nga li mooy Sénégal quoi. Maanaam yow da ngay bañ ay nit ba bañaale réew mi. Yow maanaam yow Sénégal jël coupe bi, loolu lu ci yoonu Sonko ak Diomaye? Maanaam yow ba tax nga bëgg a jël affaire bi koleel leen ko, ba bëgg a jël affaire bi, maanaam daal bëgg ne comme ñii ñoo fi nekk rek, Sénégal waru mën a jël coupe quoi. Nee nga Ablaye Wade 5-4-1 la doon politique. Léegi kon politique dafa am ay 5-4-1, 4-3-2. Mais kon yéen schéma yi ngeen doon teg baaxul. Schéma bi Ousmane Sonko di teg moo baax. Gis ngeen Ousmane Sonko li mu indi ci CAN bi. Waaw, football bu leer naññi jàpp gaay. Bu dee tactique politique rek, Ousmane Sonko moo ko dàq ci àdduna. Waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, àdduna laa. Ousmane Sonko moo fi dàq politique. Waaw, kon moom jàpp leen ne désormais moom fii ak ñii nekk fii ñoo fi nekk moom, rawatina nag 2029 bu Ousmane Sonko jël réew mi. Kon jàpp leen ne Coupe du monde sax dina ñëw, incha Allah. Ah oui, bu dee ci tactique politique rek la ñuy xool pour wax ne coupe bi day ñëw wala du ñëw. Man ñii est-ce que wér nañ? Ma am ñii Ousmane Sonko dofloo na leen nag de, dofloo na leen de, parce que yow fi mu toll nii, yow kon yow avant CAN bi lii nga doon wax, nga yaakaar ne bu lii yëpp amee dañu ñëw indiwaat say wax. Léegi yow kaay nga wax ñu nee nga yow coupe bi daal gëmoo ne dina fi ñëw parce que ñi fi nekk nii, waaw, seen tactique. Da ngay soxoree nit ki yow, maanaam parce que kii fi nekk bëggoo ko. Léegi yow lépp luy baax ci réew mi rek, boo sañoon réew mi du ko am, parce que bëggoo kii nii fi nekk am ndam. Te kii bu amee ndam, Sénégal yëpp a am ndam. Bu nekkee ci jàmm, Sénégal yëpp a nekk ci jàmm. Mais yow comme moom mu ngi fi daal, Sénégal bu mu am dara quoi. Yéen boo leen sañoon, xam nga maa ngi dégg nag loolu ñu koy wax naan équipe nationale buy jouer, da ngay gis ñoo xam ne dañuy yëkkati seen alal di dem ci ay sëriñ pour équipe bi échec. Loolu nag maa ngi koy gën a gëm, maa ngi koy gën a gëm, donte ne doon naa am ay doute naan Sénégalais naka la mun a defee loolu. Mais ndeketi yenn yu mel nii mooy doon raison yi quoi. Maanaam yow jàpp nga ne sax ndam li bu ñëwee ndamul diw la, moo tax pour bañ diw am ndam jaral na la nga sacrifier réew mi yëpp, xañ leen seen bonheur, xañ leen seen mbégte, di dem ci ay maaman, di dem ci ay buxaaba, di dem ci ay, comment dirais-je, ay saltige pour rek équipe bi bañ a am ndam. Dëgg la, dëgg la. Xam ngeen yéen bu yéen ñi, yow ku mel ne yow mi, boo sañoon coupe bi du ñëw pour après nga mën a taxawaat daan ne waaye waxoon naa ko.
Mais nag doo ko fi waxee de, waxoon naa ko. Cheikh Thiam, doo ko fi waxee. Boo génnee kay nga jéem a wax leneen, comme yéen amoo leen jom moom. Boo génnaatee jéemal wax leneen quoi, mais waxoon naa ko moom, doo ko wax moom. Waaw, parce que coupe bi ñëw na avec la manière, ñëw na avec la manière. Waaw, ñëw ci ñëwin bu neex, ñëw ci ñëwin boo xam ne àdduna yépp ci teg seen bët. Voilà, ñu jël ko ci wane ci ak fulla, fayda ak njàmbaarte, wane ci dëgg-dëgg kan mooy sénégalais. Àdduna yépp xamaat nañ kan mooy Sénégal, kan mooy sénégalais. Xam nañ jàmbaarte sénégalais, xam nañ bañu sénégalais, xam nañu ci jikko sénégalais. Ñoo gën a baax ci àdduna bi, mais boo ñu bëggee jaay waga, ñu jaay la leneen la ca topp. Waaw, léegi nag bu fi génnaat di layam layam, téye sa làmmiñ, téyel sa lool noonu, lem ko nga toog ci, lem ko nga dugal ko sa caleçon nga toog si. Ñi ngeen mel, buggoo leen réew mi, parce que da ngeen a bañ Sonko, moo tax buggoo leen réew mi. Sonko nag mooy Sénégal, ku ko bañ, bañ nga réew mi. Sonko mooy Sénégal. Waaw, ci Sonko moomu sax laay ñëw di ko ñaanal, di ko sant, di ko gërëm, ndaxte wonaat nañu ne Sénégal rek, Sénégal rek ko ñor. Ndax ku nekk xam na ne final bi am na ay doomu sénégalais yuñ jàpp foofu ci stade bi, mais am na ci ay doomu sénégalais yoo xam ne agressé nañ leen fa. Man am na international sénégalais, benn joueur Sénégal boo xam ne, voilà, légende la quoi, du ma tudd turam nag, yónnee na ma ay image, waaw, yónnee na ma ay audio tamit, wax na ma. Bi ma xoolee image yi, man damaa yéemu si Yàlla, ay image yu doy waar. Xam naa ne am na ñu ci jot a jot sax, parce que mu ngi daw si WhatsApp bi. Ay sénégalais yi ñu agressé, gaañ leen ay gaañ yu metti. Man nag def naa si li ma si mën, ñeneen ak ñeneen def nañ liñ si mën. Alhamdulilah, kilifa gu mag gi muy Seydina Ousmane jot na ci message bi. Moom def na post bii di xamal sénégalais yi ne leen depuis démb ba léegi mu ngi waxtaan ak premier ministre bu Maroc. Waxtaan wi nag li ci ëpp bokk na ci jafe-jafe yooyu nga xam ne sénégalais ya fa nekk dund nañ ko fa, ak ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci. Te incha Allahu rabi am na yaakaar ne fii ak ay heure wala ay jour ñooñu dinañ leen bàyyi ñu ñibbisi. Jot naa ay xibaar sax ñu ne ma bàyyi nañ leen, jot naa xibaar yu mel noonu. Waaw, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér, te di wax ne kontaan nañ ci yow, gis nañ taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy taxaw réew mi. Ousmane Sonko, boo ñàkkoon ci réew mi, xaw ma ñun fan lañ koy waxee jee. Réew moo xam ne politiciens yi seen bopp lañ tal ak seen poos, yow nga ñëw tal askan bi. Fépp fu jafe-jafe askan bi nekk, yaa nga fa. Merci premier ministre, merci futur président de la République du Sénégal, merci beaucoup champion d'Afrique Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Jërëjëf, jërëjëf Seydina Ousmane. Mais merci beaucoup sénégalais yi, merci beaucoup supporters sénégalais yi jóge woon fii, dagg seen billet dem Maroc, dépassé fa xaalis bu bari, daj fa ay coono yu metti, te lépp nag ngir seen réew moo leen ko jaroon. Jërë ngeen jëf. Mais jërëjëf lion sénégalais yi, jërëjëf suñu joueurs yi, jërëjëf suñu gaynde yi, jërëjëf suñu jàmbaar yi. Wane ngeen njàmbaarte, wane ngeen, yëkkatiwaat ngeen drapeau Sénégal. Sénégal, boo xoolee superficie bi, réew bu ndaw la ci biir àdduna bi, waaye tey foo tourné ci àdduna bi ñu ngi naan Sénégal. Te loolu nag njëkkee wuñ ko tey. Tur Sénégal yàgg naa yéeg ca kaw. Barki démb la fa ay speed ñëw, alhamdulilah sax ba mu tombee ak lion yi ñu ñëwandoo. Bu ko defee moom mu jël boor bi, lion yi jël boor bi, alhamdulilah. En tout cas daal kontaan naa, di leen wax ngeen like vidéo yi nag, di aimer, di commentaire, di partager, di abonné. Ay ca sama gaay.
La sortie des 22 acteurs accompagnés par l'hymne officiel de la Confédération africaine de football.
Africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.